Jàpp sa fulla ak ñaatam. Tey ñuy ànd ak Ma Keita ci ay initiative yu am solo yoo xamee ni def na ko, am ñu mu ci àndal ñaatam.
Dëgg la, Baye Cheikh, mois de mars la ñu nekk te xam nañ ni 8 mars weesu na, waaye weer bi yëpp dañoo bëgg di dalal ay ndaanaan ci seen rubrique décomplexé. Makhoudia Keita la ñu koy wax, dooree ci wàllu musique. Jamono ji am na ci yeneen yu mu nekk, mu ñu découvrir ko ci yeneen yoo xamante ne mi ngi koy teg di ay jéego. Kon ñu seetaan ko ci li ñu am ak moom ci waxtaan, dellu siwaat ci kanam tuuti.
D'habitude boo doon ñëw fii, dama doon jëmale sama discours ci affaire albinos yi kese, mais ki fi jàll léegi, li mu wax dëgg la. Bu fekkee, parce que dama jàng loo xamante ne bu fekkee da nga bëgg par exemple soutenir benn communauté, surtout bu nekk ci benn village, village bu mel ni Niakhare, il faut que déjà ñu xam village bi ba pare, parce que loolu c'est très important. Am na ñu bëri ñoo xamante ne keroog sànq bi ñuy ñëw fii pour que ñuy kii, pour que ñu tegtal ñu ba fii nii, c'était tout un problème, parce que am na ay maçons yu ñëw fii di liggéey, mënuñ ñu wax Niakhare fan la. Et loolu c'est très, man je trouve que c'est très très grave, parce que c'est-à-dire nit mën na fi juddu, kii fi juddu, feebar fi, sonn fi ba gaañu fi, nit ñi duñu am conscience wu problème yi nga xamante ne nit ñi am nañ ko fii nii. Alors c'est-à-dire que état bi dañu war a déjà def attention si yenn villages yi nga xamante ne c'est des villages reculés. Lan mooy situation bi? Ñaata nit, depuis combien de temps village yooyu ñu ngi implanté wu? Quels sont lan yan soxla lañ am? Waruñ ko politiquer kese, mais nañ xalaat ni ay doomu aadama ak ay bakken ñoo fi nekk. Bu ñu dimbaliwee, pour man, bu ñu ni dimbaliwee waa village yi, village bi d'abord, dinañ mën a dimbali ñi nga xamante ne mooy ñi am albinisme te ñu nekk ci village bi. Albinisme dafa nekk benn kii affection boo xamante ne affection génétique la. Dafa am benn gène boo xamante ne dafa tudd gène albinos. Gène boobu dafay nekk, dañ koy wàllante ci ay famille, li ci ëpp ci famille lañ koy wàllante pendant des générations. Te pour que doom mën a judd mu nekk puune, il faut que yaay ji ak papa ji yëpp ñu am gène bi, parce que li ci ëpp bu xale juddoo nekk albinos, yaay ji la ñuy gën a sonal quoi. Dañuy foog ni moom moo def loo xamante ne wala moom moo doon lu mu warut a doon ba mu jur. Mais gène boobu noonu nga xamante ne mooy tax nit jur albinos, papa ji ak yaay ji ñoom ñoo koy am. Léegi nag li ñun li ñu gën a soxla, soxla nañ, c'est vrai, soxla albinos yu bëri soxla nañ ay produits, moyen yi nga xamante ne dinañ mën a jënd seeni produits, moyens yi nga tax dinañ mën a toppatoo seen bopp, moyens yi nga tax dinañ mën a am benn hygiène de vie bu correct. Mais aussi dañu war soxla aussi que nit ñi ñu communiquer, que gouvernement yi surtout ñu communiquer le maximum, pas seulement ci albinisme mais ci affection génétique yi nga xamante ne ñi ngi fi, ñi ngi exister fii biir Sénégal, pour que nit ñi gën a mën a am conscience ci loolu.
Voilà, moom décomplexé ak jàpp flamme la def, Ma Keita.
Dëgg la, dañuy am mbégte bés bu nekk di ko dalal. Wax nga ko léegi, bëri nañ yoo xamante ne indi nañ ko ci li nga xamante ne mooy rubrique décomplexé. Mu tudd Makhoudia Keita, di nag di def wàll ci yëngu ci wàllu musique, di bassiste, artiste la ci li nga xamante ni mooy musique bi. Mu nekk lu xaw a jafe lool, te xam na ni loolu di bassiste guitare boobu, ñu bëri sax duñ ko def ndax metti bu metti. Te tey jii booy xool ci wàllu jigéen ñi fii ci Sénégal, moom lañ ci gën a ràññee. Artiste la di yëngu lool ci dimbali xale yi nga xamante ne dañuy dund ak laago boobu ñuy wax albinos, maanaam puune. Waaye tamit actrice la, day jouer ci ay film, mais également Nekk mannequin ci 2021 bi, gis nañ ko muy défilé noonu ak Adama Paris ci 2020 bi lañ ko defoon. Kon nag Ma Keita nekk na koo xamante ni bu ñuy xool ci li ko inspiré, bokk na ci ki nga xamante ni mooy Etienne Mbappé, di benn Camerounais boo xamante ni bassiste la di jouer ci Salif Keita, waaye tamit ki nga xamante ni moom la tuddee papaam muy Habib Faye. Tey dem na ba nga xamante ni tey dañ ko tuddee héritière u bassiste, héritière u Habib Faye ci wàllu musique boobu muy def. Doon na ko topp, doon ko jox ay conseil, dem ba nga xamante ni papaam la. Tey booy xool ci moom la ñu ràññee ne am na 10 500 albinos yu nekk ci biir Sénégal, ñu répartir leen, maanaam ñu nekk ci cinq régions yi nga xamante ni ci fa lañ nemmeeku ni fa lañ gën a bëree. Moom nag day dimbali xale yi, xale yi di dund ak laago boobu bu bëri. Ci ak ndimbal yooyu sax da leen di jox ay crème, di leen jox ay lunettes, di leen jox, parce que moom booy xool nee na albinos moom manqué wul benn cër. Li rek mu tax muy changé mooy li nga xamante ne mooy der bu weex bi nga xamante ne am na ko. Te der bu weex boobu nee na du papa, yaay ji rek moo koy joxe, parce que ñu bëri dañ naan yaay ji moo def lu tax xale bi juddu nekk albinos, mais gènes yooyu bu ñu demee ba def ay recherche, gis nañ ni papa ji ak yaay ji ñoom ñaar ñëpp ku nekk mën na ko jox doom ji, te mën nga juddoo ci famille boo xamante ni yow rek yaa ko fay nekk. Donc mu nekk koo xamante ni Ci mbiru suñu borom la.
mbiru suñu borom.
Sant ko ci bu baax a baax moom Mai Keita, mais également di wax ni ci 2021 bi mi ngi ci waajal ay mbir yu am solo. Nekk na koo xamante ni dañuy am mbégte di ko dalal ndax dafa décomplexé di ci wàllu coiffure, ci maquillage, ci fépp fu morom yi dem day solu ba mel na ko na mu dem ci Jàmbaar la, looloo tax ñu dalal ko ci mois de mars bi tey.
Jàmbaar la, amul benn complexe. Voilà, amul benn complexe. Ci ñàkk complexe yi itam baax na ci yi ñu tuddee laago wala handicap, ndax lu am rek suñu borom la. Donc boo dee teg lépp ci loxo suñu borom, ak situation bu mënti am wala ak handicap boo mënti am, boo tegee lépp ci loxo Yàlla, da ngay vivre normalement, da ngay dund normalement.
Wallaahi alaaj Pap, xam ne Yàlla moom lépp nam nammee lam la.
Dëgg la.
Mooy décider rek.
Mooy décider. Te lépp
Bu décider nga xonk, di nga xonk. Bu décider nga nekk puune, di nga nekk puune. Bu décider nga am laago ci tànk, di nga ko am. Donc voilà, mooy décider lu mu teg jaam rek, boo ko nangoo da ngay vivre comme
Da ngay jàmm.
Te lu dal nit Lu dal nit rek, am na koo xam ne bu sañoon la la dal dal ko.
Dëgg la.
Ndax moo la gën a metti la. Ak gara nu mu mën a toll nag, am na koo xam ne yow fi nga toll, moom bu sañoon toll foofu.
Dëgg la.
Ndax yaa ko tane. Kon Yàlla bind jaam ñi ba noppi moom leen, ba noppi gën ñoo xam suñu bopp. Xam nga wax ji loolu la. Fi mu toll li ne sama xel nii ma koy xalaat, Mamour xamu ko.
Déedéet.
Xamoo ko.
Déedéet.
Mais Yàlla xam na ko. Kenn ku ci nekk ci ñun sa buumu xol,
Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiifu.
Yàlla la ko gën a jege. Kon Yàlla lu mu namm rek loolu moo war.
Dëgg la.
Lu mu namm rek Yàlla loolu moo war. Waaw, ñu ni bu sa bëgg-bëgg teewee, bu Yàlla teew, da ngay bàyyi sa bos topp bëgg-bëgg.
Waaw, li Ndiaga Mbaye waxoon ni Yàlla lu mu def noonu la.
Lu mu def Jërëjëf, wax jàngoo, wax jàngoo.
te jaam bu ko xam noppalu. Ñu ngi lay gërëm.
As-saadiqul masduq sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit bu amee 40 guddi wala 40 fan si biiru ndeyam, ñu jéggal ma si kàddu gi, Yàlla day yebal benn malaaka ne ko demal ñeent yii léegi nga léegi laa koy dogal si moom. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko wërsëgam, ñaata at lay dund, kañ la fiy jóge, ak ni nga xamante ni noonu lay nekkee si kaw suuf, waaye itam ak li nga xamante ni ndax moom ba ëllëg sax day texe wala du texe. Boo amee 40 fan si sa biiru yaay lay Yàlla di yebal malaaka mi mu bind loolu. Yonent bi as-saadiqul masduq sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko jàngal. Loolu loo siy déggee mooy tey jii nii am na ña nga xam ne Yàlla wax na ko si Alquran. Yàlla nee na am na ñoo xamante ni dañuy nekk si kaw suuf di nekk, ñii dinaa leen may ay doom yu góor, ñii ay doom yu jigéen, ñii ay góor ak ay jigéen, ñii ay jigéen kese, ñii ay góor kese, ñii duma leen may dara.
Dëgg la.
Ko amul, Yàlla na la ko Yàlla may mu gën si yow. Loolu loo siy déggee mooy suñu borom subhanahu wa taala noppi na démb laata tey di ñëw. Tey jii da ngay gis kii Yàlla bind ko, bët bi patt, ñu jéggal ma, kii tànk bi bañ na, kii nii la mel, kii dafa xonk, kii dafa weex, mais yooyu yépp amul solo. Borom bi subhanahu wa taala la sopp mu doxale noonu. Soo bëggee noppal nag, lii la Yàlla bindee da nga koy nangu, waaye itam demee si sans complexe, parce que ku ne am nga ayib de.
Dëgg la.
Day feeñ wala mu nëbbu rek. Yàlla bindul kenn ma nga xamante ni am na foo xam ne boo fa xoolee sa bopp Amul.
Perfection à 100%.
Di nga yëg ne wala di nga gis na nekkate kat am na sawaay fii Voilà, li Yàlla xam doy na, mais noonu la sooba suñ borom mu doxale noonu, ndax lu li ñuy faral di wax ñaaw moo gën.
Am na lu la manqué.
Yow yaa ngi nii booy dox da nga mel ni ku arqué tànk yi, da nga mel ni
Waaye yooyu yëpp Yàlla moo ko
Da nga mel ni ku am ñaari pied droite.
Waaw, yooyu yëpp Yàlla
Mais terewulaa dox sa soxla. Terewulaa doon doon ki nga doon.
Sànq ba léegi tooñu la waaye.
Mais yooyu yëpp Xam nga, ku nekk rek li ma bëgg a wax mooy am na loo xam ne borom bi subhanahu wa taala bind na la ko, nga mel noonu.
Te boo ko nangoo noppalu.
Amul sax ma dem ñëw.
Boo ko nangoo rek noppalu.
Koo gis rek am na koo xamante ni yaa ko Voilà.
Man silmaxa laa presque. Weer yi may takk du weeru toilette de.
Waaw, bi nga ni
Bët yee baaxut. Bu ma yeewoo bu ma ko takkut damay làmbaatu rek.
Doo xool téléphone.
Mais damaa décomplexe jàpp sama fulla.
Voilà.
War naa def rubrique ak yow de.
Toujours silmaxa, silmaxa
Li am fulla da li am solo daal mooy nit ku nekk nga xam ne yàlla moo moom la soobe mu doxaleen, ndax ku doon bind sa bopp ñu la mel ngay neex.
Dëgg la.
Kenn rek moo mel ni nga xamante ni amul benn sikk, te mooy kenn ci
Xam naa nag yàlla bu doon laaj ku ne balaa mu lay bind noo bëgg a mel, kon dina garaaw de.
Non, kon kay leneen lay doon.
Kon di nga gis ku commandé boppam décommandé waat. Nga xam ne damaa
Waaw, parce que nga commandé sa bopp.
Da ngay ñëw ba pare delluwaat di damay ko.
Du ma sax faf ñëw.
Xam nga yow boobaa ma nga commandé sa bopp wàcc Jàkkaarloog man ne ma non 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 Assane
defal lii.
Non, yaa ma dàq.
moom du ma gën a nangam. Non, yàlla il faut nga changer Te yàlla nee na man aw ma jot, kulla yawmin huwa fi sha'n.
Ba faf du ma ñëw. Benn yoon lay
Nee na chaque moment am na si lu ma ne Aw ma jot, bu defee li muy def ba pare rek jàll na si leneen.
Garmi moom bi lay commandé.
Moo tax borom bi subhanahu wa taala kenn du moom.
Yàlla Kay yàlla mooy yàlla.
Waaye nag ni mu ñu bindee Waaye ñun ñi ni mu ñu bindee ñun doomu aadama, yàlla nee na mësuma bind bindeef bu gën a rafet doomu aadama.
Mooy yàlla. Waaw, mooy yàlla
Bu gën a rafet doomu aadama, billaay.
Yaa ngi de wattin wa zaytun wa tuuri sinin wa hadha baladil amin laqad xalaqna al insana fii ahsani taqwim.
Billaay, dëgg la.
Kay bul sori, da ngay xool sa bopp ak mala yi rek. Kese kese, da ngay xool sa bopp rek.
Mais Mais Baye Sakho, yàlla na yàlla yokk leeram.
ak benn muus rek. Te lépp yàllaa ko sax.
Dafa wax wax ji mu jeex. Xam nga mooy lan? Mooy nit ku ne ni nga bëgg a mel gënul ci yow.
Déedéet.
Déedéet.
Ni nga melandee gënandi ci yow.
Macha Allah.
Te ki la melal ni nga mel moo la gën a xam sa bopp, ëpp la yërmande.
Dëgg la.
Wax xam nga wax.
Muy borom
Man bu ma sañoon saw jeen lay nekk. Juddoo Médine di dem vacances tout le temps.
Di def
Voilà, mel ni naar yi mais Waaw, xam nga dëkk fa quoi, am nationalité bi.
Jàkkaarloog jumaa ja.
Waaw, pourquoi pas.
Mais sant yàlla daal.
Sant yàlla, sant Sant yàlla, yàlla na jàmm yàgg.
Waaw, sant yàlla rek. Nu mu ñëwee rek ñu xam ne noonu la ko suñu borom bëggee, ñu mën a noppalu. Donc décomplexé ak jàpp sa fula ñu àndoon ci ak ñaatam sekk di ndokkeel ñi nga xam ne ñoo yore kuréelu waylaago yi.
Macha Allah.
Ñu tuddee leen souvent ay handicapés.
Dëgg la.
Baat la bu mënul ñàkk boo ko dee expliquer. Ñu ngi ziar suñu xarit Fallou Galas Bey, moom nit ku baax la.
Nit ku baax.
Bëgg lool Télévision Futurs Médias, suñu xarit la.
Dëgg la.
Te ku ne xam njàmbaarteem ci cause handicapé yi. Di nuyu tamit Aïssatou.
Aïssatou Bu présidence, dëgg la.
Bu présidence. Moom itam bërki démb rek maa ngi koy seetaan ci journée de la femme bi ci Télévision Futurs Médias, moom ak Fati Dieng.
Dëgg la.
Di nuyu tamit sama jigéen bi nekk RTS. Te dëkk Thiaroye, Oumy Sène.
Oumy Sène. Dëgg la.
Nga xam ni ñoo xale la ndoo daanaka diggante Thiaroye ak RTS. Donc moom it jàmbaar la ci.
Billaahi.
Am na plago waaye mu ngi xeex cause waaye laago yi. Am na ñeneen ah ñu bëri ñoo xamante ni ñoo ngi ci di leen jàppale bu baax.
Ñeneen ñeneen ñu ci bëri ñeneen ñu ci bëri Baye Cheikh, voilà, ñoom sax ñooy inspiré nit ñi, parce que gis nga man li may def nii, ñoom ñi ngi ci biir, mais ñu ci bëri dañuy jël sax seen téléphone di ma woo naan ma jëlal diw, jëlal diw, jëlal diw, te loolu seen mbaax rek moo ko def. Également di topp ci seen ginnaaw man tamit, lépp loo xamante ne ñi ngi koy fësal, lépp loo xam ne bëgg nañ ko génne également, ñu ànd ci ak ñoom ba mu jeex tàkk. Aïssatou yaa ngi koy wax léegi, nee na ma Pape Cheikh ma defoon marraine bi, waaye li xew ci émission bi yëgatuma ko de, ma ne ko déedéet.
C'est parce que amul suñu jot. Mais moom mooy marraine mooy marraine mooy marraine vendredi.
Yaa ngi ci biir, mooy marraine rubrique bi.
Je pense à Suzanne Camara.
Suzanne aussi.
très adorable moom itam.
Voilà. Di yëngatu bu baax nag ci dimbali waay laago yi.
Day bokk ci initiative bi moom.
Waa ci initiative bi, di dimbali xale yi bu ba day dimbali sax bay dimbali ñi nga xamante ne amuñu laago.
Ah mais voilà.
Voilà, donc xam nga loolu lu am solo la. Donc tey daal fësal leen ci mars bi daal, yéen a ko moom. Durant tout le mois dinañ ànd ak yéen ak yeneen i weer yi di ñëw également.
Mu ngoog, jërëjëf. 11h14, Cheikh Thierno ngi waaj laataa muy ñëw nag.